Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al-yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Si la mi nekkaan ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallahu, jóge nañu ci beneen liggéey, jóge nañu ci beneen liggéey nin jógee ci liggéey bi nga xam ne moo doonoon koor. Ba nu ca jeexalee, ñu dugg ci liggéey bu tudd tabaski. At mi daldi jeex. Weer wi nu nekk ci weer yi ñu natte ci doxinu weer wi, weer wi moo ci mujj. Fukki fan yu njëkk yooyu rëy lool. Waaw, ba niñ agsi ci bisub tabaski bi, bàkk fi Yàlla, tagg ko fi, jaamu ko fi, baaloonte àq, ñugg-ñugg yi nekkoon suñ diggante ñu effacé ko, romb ko, nawloonte, bëggante. Waaw, yooyu yëpp tabarakallahu. Diggante bi nag bu asaka ñëwagut, dafa am benn intervalle bu fi dox, muy diggante tabaski ak tamxarit. Ñu bëgg fi indi benn thème boo xam ne moom xëy na mooy coordonné sunu liggéey yii ma nettali junj ko ak liggéey yi nga xam ne moo ne ci sunu kanam, te mooy weneen weer teruwaat. Yàlla ñu fekk buy teru, buy dem yàlla nañu fi bàyyi. Waaw, dafa am nag tomb yu am solo, ñaari tomb lañu. Benn bi mooy silatul insaani bi dunya, benn mooy silatul insaani billah. Ñaari tomb la, mooy connexion diggante nit ak boroomam, waaye connexion diggante nit ak diine, maanaam àdduna. Àdduna dafa am jokkaloo buy am nit ak àdduna. Àdduna nag jokkaloo gi muy jokkaloog nit naxante la. Benn mu nax la mbaa nga nax ko. Waaw, benn nga mu nax la mbaa nga nax ko. Bu dee si diggante ak sa borom moom naxante amu fa. Léeg-léeg nag nit jéem a nax boroomam, yu xaadi'uuna Allah. Waaye ñaari tomb yooyu ñaari tomb yu am solo la ci pénc bi. Bu ci nekk nag lislaam ak nam koy defe, bu ci nekk lislaam lañ ciy laaj moom ni mu koy defe. Bu doon ñoom professeur Songe, yal na Yàlla sàmm leen te may leen wér-gu-yaram, Ñoom ci wàllu philosophie daf ci am yu mel noonu. Moo tax ñoom tam koo ci xam ne jullite nga, tuubal say xalaat, kenn du la gën. Waaw, lu am solo la. Waaw, docteur Momar Kane xam na li may wax. Mbokk yi, jokkaloo googu baynal insaani wala silatul insaani bi dunya fil islaam daf ci am tomb ba am solo, mooy at tawassutu. At tawassutu mooy équilibre. Nit bu nekkee ci àdduna day jàng li ñu tuddee équilibre. Defe naa nu lañ ko waxee professeur Arfan. Dafa am yoo xam ne ay mataalib lañ koy tudde, mooy ay bëgg-bëgg wala càkkutéef. Ruux dafa am ay càkkutéefam, waaye yaramu nit dafa am ay càkkutéefam. Te càkkutéefi ruux ak càkkutéefi yaram bokkut. Te ki moom yaram wi moo war a fexe ba ñaari càkkutéef yooyu am. Li may wax ni nag, ñoom ñi def philosophie, ñoom professeur Songe ni ma ko waxee léegi, ñoom dañ ciy xóotal, mu amal leen solo lool. Waaye sunu borom diine ji mu yónni teg ko ci loxol sallallahu alayhi wa sallam, mu séddale ko xeet wi door a dem. Lu nekk diine wax na ca moom lislaam. Moo tax tomb boobu am solo, at tawassutu bayna matalibi ruuxi wal jasad. Matalibu ruux mooy li ruux bëgg nga jox ko ko, wal jasad li yaram bëgg nga jox ko ko. Bu ruux ëppalee mu am lu muy tekki, bu yaram ëppalee mu am lu muy tekki. Moo tax lislaam yamtaazu an xayrihi min al adyaan. Waaw, bokkut ak kenn. Lislaam tabarakalla, ku ko jàpp mën ngaa maye groupe. Ndax lislaam diina la joo xam ne dafay indi luñ tuddee ak maandute. Mataalibu ruux yi nga jox ko ko, mataalibul jasadi nga jox ko ko. Waaw, ku ci nekk am ca lam ca war a am. Moom Cheikh El Hadj Malick ca téeréem ya ma ngay wax ne ndax xam ngeen càcc gi, càcc gu ci gën a ñaaw? Ñu ne ko déedéet. Mu ne càcc gi nit di sàcc buy julli. Ñu ne ko ah, day jël yëfi jàmbur. Mu ne déedéet, déedéet. Ñu ne ko lu xew? Mu ne nit bu julli kabbar di rukkoo ak di siggi ci rukkoo, di sujjóot ak di sujjóot, siggi ci sujjóot, mi ngi séddale lim añe lay séddale cër yi. Bu dee reer lim reera lay séddale cër yi, bu dee ndékki lim ndékki lay séddale cër yi. Ñu ne ko waaw, yow mi ne yaa xaysal baxri, loolu nu muy demee? Mu ne bi sa sariqati rajul fi salaa, wala yu demee nekk yooyu. Mooy kii julli di am cër yu muy jox ca julli ga ak yu muy xañ. Mooy tawasul, équilibre bi am ci julli. Gis nga Xaaja Abbas Sall bala mësaana jiite julli, allahu akbar, da nga yëg ci loo xam ne danaan man kon sama julli yi weesu yaa quelque chose. Waaw, bu Xaaja Abbas Sall jànge ba noppi ba rukkoo, allahu akbar, rukkoo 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 ba nga ne mu way, mu door a siggi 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 ba nga ne xanaa dafa bëgg a bàyyi julli gi, mu door a sujjóot. Waaw, loolu da nga koy ñam, caf ko caf ko, loolu ngay ñam mooy équilibre bi nga xam ne aji julli ji daf ko doon def. Cër bu ne am wàllam ci sa añ bi, cër bu ne am wàllam ci sa ndékki li, cër bu ne am wàllam ci sa reer bi, waaye cër bu ne am wàllam ci jus d'orange bi nga naan sax, ak jus bisaab bi ak ndox mi. Mooy soo rukkee ne ni sëgg na ca pet, ah, xañ nga ko, parce que taxawaay bi nga taxaw ba mu yàgg nga rukkoo, rukkoo bi bu xawute jege taxawaay bi, am na koo xañ li mu war a am.
Loolu dama ko doon misaal rek, ubbee ko benn parenthèse. Waaye daal lislaam moom dafa ràññiku lool. Te itam kiñ ko joxoon di sallallahu alayhi wa sallam raw ñëpp. Moo tax dafa war a am al adl bayna matalibi ruux wa matalibil jasad. Ndax lislaam du digal ab jullit mu xañ boppam matière, xañ boppam bànneexu yaram. Li fekk mu ngi koy jële ci yoon woo xam ne yoon wu ñu rëdd la. Li muy bañ daal mooy nga mu jële ko nun ko ko santewut, xanaa di ko jële nuñ ko ko teree. Mbokk yi, su ko defee mu teg cag maandu. Lii lañ la jëloo, boo ko jëlee bu jeexee yam ca. Waaw, maandu. Moo tax aaya yi nga xam ne ñëw na ci alxuraan di jàngale philosophie bu am solo boobu, di jàngale at tawassut bu am solo boobu, di jàngale équilibre bu am solo boobu. Waaw, lu am solo la ci nit ki xam ko diggante li ruuxam soxla ak li yaramam soxla. Bu nu demee ci alxuraan dañuy fekk misanier boobu, tawassut boobu, saar di ko jàngale wuñ tuddee Xasas ay 77. Waaw, suratu al Xasas ay 77. Suratul Xasas dafa doon nettali na fa Muusa, nettali na fa Firawna, nettali fa xeet wa ci seen bopp, waaye nettali fa benn homme d'affaires buñ daan tuddee Xaarun. Xaarun moom dafa échec ci mataalibu ruux yi ak mataalibul jasad, équilibre bi war a am Xaarun daf ci échec. Sunu borom dinu ko nettali ndax li dal Xaaruna bum nu dal. Waaw, li dal Xaaruna bum nu dal. Xaaruna daf bëggoon gàddu lépp sëf ko àdduna. Moo tax mu bari la woon lool bay bàkku, bari la woon lool bay bàkku. Lenn ca mbokkam ya ñee ko, ñenn ña yedd ko. Te bari le ci pénc mi ñu lay yedd yombut. Loolu tax pénc mi léegi dérapage bu amee, sanction ya daan am démb amatul. Waaw, démb dañ daan sanctionné ku def ci pénc mi dérapage, c'est-à-dire ku def ci pénc mi loo war te def. Boo këppee kees, bu la say bokk yeddee du doo ko def. Sanction yooyu moo amoon démb. Kenn du këpp kees, kenn du jël alali réew mi, déedéet. Ndax boo jëlee alali réew mi tabax ci sa kër gu rafet, lépp yemb, waaye tabaxoo sa kër ga ngay tëdd bu ëllëgee, nga tëddaale ay àq, tëddaale ay yëfi jàmbur, tëddaale ay tooñ. Su boobaa yow xissab Xaaroona jëriñu woo ca. Su boobaa yow suratul Xasas ay 77 waaru la. Waaw, dajale lu bare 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 bari daa dem tëdd nag. Waaw, dajale lu bari daa dem tëdd ci xabru, bàyyi fi yoo xam ne kenn mënu koo miraas. Waaw, bàyyi fi yoo xam ne kenn mënu koo régler, ñug ñug yëg yooyu lépp nga bàyyi ko fi. Xaaroona ba mu amee lam am, dafa am ñu ko ñee ci bokkam, am ñu ko yedd ci bokkam. Ña koy yedd, ña koy yedd, ña ko ñee di leen yedd.
Penc mi tey boo fekkoon du pencum aada, nit mën naa yedd nit, waaw, en distance. Waaye su boobaa nit ñi ni ñu mooñe suñu aadam réew mooy tey boo ne professeur Jibi ku baax la, ñu ne daa am lu mu ko jox. Yow mi ne professeur Jibi ku baax la, dañ naan dafa am lu mu ko jox. Waaw, boo ne professeur Jibi war ngaa góorgóorlu, ñu ne ma ngi koy sànni xeer, ma ngi koy sànni xeer. Nga xam ne ci penc mi ni aada mel léegi, doo corriger, doo sanctionner, ah, doo récompenser. Mu jafe lool. Alxuraan di ko jàngale kero ba Xaaruna génnee ak am am baag col gaag yéeme ga, bokk ya ko yedd ne ko wabtaxi fii ma aataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min ad-dunya. Gis nga mbokk yi, foofu tawassut bi ci nekk ak équilibre moom la alquran di jàngale ci mataalibu ruuxi wal jasadi. Mbokk yi, maa ngi ci diggante tabaski ak tamxarit, maa ngi ci tomb bu tudd silatul insaani bi dunya fil islaam, maa ngi ci tomb bu tudd at tawassutu bayna matalibi ruuxi wal jasad. Ànd naag yéen ñu dem ci suratul qasas ay 77. Borom bi di nettali mbokki Xaaroona ya dekk ñaari groupe. Benn groupe ba ñee ko ba di ko tagg, benn groupe ba yërëm ko ba di ko yedd. Alxuraan duñ jàngal équilibre bi war a am. Mun nañu bokki Xaaroona ya, ustaas ya dañ ne ko wabtaxi fii ma aataaka allahu daaral axira. Waaw, li la yàlla jox defar ci sa kërug ëllëg. Ma ne bu doon suñum réew ñu ne ma ngi koy sànni xeer. Wala tansa nasibaka mina dunya, bul fàtte sa cër ci àdduna. Ñu ne ma ngi koy xalamal. Moo tax nun am xaw ma dañuy wax amuñu sens, xaw ma lu ñu war a wax rek, waaye mbir maa ngi noonu. Ala kulli xaal, aada ji métti na, bari na, waaw, waaye bind bi de ku ci dugg am ci lu rëy. Waaw, fexe ba équilibre am. Wabtaqi fii ma aataaka allahu daaral axira, defaral sa ëllëg waaye bul fàtte sa tey. Defaral sa ëllëg waaye bul fàtte sa tey. Ëllëg ji mooy àllaaxira, tey ji mooy àdduna. Foofu ak yem dafee war a am. Waaw. Wa ahsin, wa ahsin kama ahsana laahu ilayk. Del fay naar bi xorom. Waxi la ci waxi wolof ma daan wax, del fay naar bi xorom. Wa ahsin kama ahsana laahu ilayk. Bu la yàlla yàkkalee del yàkkale, bu la yàlla séddee del séddee. Loolu lañ ko wax. Bu la yàlla yàkkalee del yàkkale, bu la yàlla séddee del séddale. Waaw. Ablaye Mbay Peex nee na ku yàlla tibbal ci kuddu def la la lekkal añal ba suur. Mu ne waaye ku yàlla taaj booli daf la séddale loo. Ablaye Mbay Peex a koy wax de, yàlla ko yàlla yokk wér. Mooy gaa yooyu rek ndeysaan, ñoom garmi, waaw, ñoom Xaadim Sàmb, le doyen Hadj Mansour, ah, ñoom Bekkaay. Yàlla xam na ne booy topp seeni wax di jël di teg li Ibn Abbas waxoon rek, ku bëgg mën a fiir alquran déglul taaxuraan kat yi. Waaw, Ibn Abbas boo ko daan wax, mu ne ku bëgg mën a fiir alquran déglul taaxuraan kat yi. Mu ne Mu ne waaw. Mu ne ndax seen baat yañ daan wax démb, alxuraan daf ko log tey, sàqar mi ko teg. Waaye xam nga wa ahsin kama ahsana llaahu ilayka piri moomu mooy ku yàlla tibbal ci kuddu daf na la lekkal ba suur, waaye ku yàlla taaj booli daf la séddaliloo. Ñaataa fi yor booli nag tiim koy lekk, dëkk ci fër rek, ndax tawassut équilibre bi dafa amul. Waaw, équilibre bi dafa amul. Léeg-léeg ma léebal leen ndaw ku ndaa baag gise gise ba. Waaw, waaw. Waaye du imaam Ablaye Ndaw bi, ndaw ku ndaa moom du moom. Waaye dafa am ku sant Ndaw ak ku sant Gise, ñoo bokk benn koñ, ñoo sëse ay kër. Kii dëkk villa 22, kii dëkk villa 23. Ñoom ñaar ñoo bokk dëkk. Benn miir bu doon ca càlle, wenn sàkket moo dox seen diggante. Waaye kenn ki daa reera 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 reer ba reer ba indil ko biir buy métti. Kenn ka xiifa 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 xiif ba xiif ba indil ko biir, jural ko buur buy métti. Ñu hospitalisé leen ñoom ñaar. Waaw, fële ca caaro yi. Waaw. Ca ñoom docteur Ana Dia, mun ko suñ mbokk si leen di waxe. Ñu wute samp leen butéel ñoom ñaar ñëpp. Ñu am fa ñaari fan jàpp ñett, daal di ximmiliku. Ki sant Ndaw daal di gis ki sant Gise ne ko: "Ah, kii du Moor?" Mu ne ko: "Ah kay, man la de. Yow du Ablaay?" Mu ne ko: "Ah kay, Ablaay Ndaw." Ñuy waxtaan ba agsi ci tombub ku ci nekk lu ko dal ba mu ñëw fi. Ki sant Ndaw ne ko: "Man de damaa reer lu ëpp ci baase bi." Ki sant Gise ne ko: "Man di xiifa ma fi indi." Luy loolu? Mu ne ko: "Bu ñu waxtaanoon duñ fi ñëw. Bu ñu waxtaanoon duñ fi ñëw." Tawassut boobu war a am. Gis nga, su amoon ci sunu réew mi, doo fi gis ku bew. Alal ji nit ñi yor ba tax loola maître Wade waxoon ca Thiès, raatukaan la ko te doon xawma. Li nit yor ba tax mu bew, nit a ngi koy wër ba tax mu xiif. Waaw, ki regg ba dem hôpital ak ki xiif ba dem hôpital ñu ngi ci pénc bi. Am na ñoo xam ne liñ yor ci alal, liñ yor ci alal, buñ ko wàññi woon jox ñi yorut, mbew tegi wàññeeku. Waaw. Inna al insana la yatxa an raahu staxna. Inna ila rabbika rujaa, ñëpp a ñibbi. Inna ila rabbika rujaa, ñëpp a ñibbi. Waaw. Moo di ki regg ba biir bay métti ila hôpital, ki xiif ba biir bay métti ila hôpital. Bu ñu waxtaanoon, ki regg mooy wàññi. Waaw, ki regg mooy wàññi. Waaw, mu jeex tàkk. Wala tajar bi salaatika wala tuxaafit biha wabtaxi bayna salika sabila. Kon saar wi alxasas ci tomb bii ma nekk dafa am solo lool, mooy diggante tabaski ak tamxarit, silatul insaani bi dunya fil islam. Ma nekk ci tomb tudd atawassutu bayna matalibi ruuxi wal jasad, ndax génn giñ génn ci tabaski dëgmal tamxarit te ak seegut. Yàlla ñu fi fekk, waaye buy dem yàlla na ñu fi bàyyi. Mbokk yi, tomb la bu am solo. Bokki Xaaroona ya ña ko doon yedd ñoo ne ko wabtaxi fii ma aataaka allahu daar al axira. Mbokki Xaaroona ña ko doon yedd ñoo ne ko wala tansa nasibaka min ad-dunya. Mbokki Xaaroona ñoo ne ko wa ahsin kama ahsana allahu ilayka. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo ak seen fara yëkkatee jotaay bi. Ndax suñ mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen këyit.
Bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaaneen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Ñanaan doon coxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.